Hello, asalaamaaleykum guys, welcome back. Dalal ak jàmm ci B.E.C Bamba English Coach, ngeen ci ànd seen coach Bamba. So today suñu lesson bés bi dañuy jëlaat guys yeneen phrase yu am solo yoo xam ne képp kuy jàng anglais danga ko war a xam. Leçon bi ñuy passé indi naa leen yu am solo, waaye tey yi may indi nii moo dàq fuuf fuuf fuuf. Kon seetaanal vidéo bi ba mu jeex. Su fekkee yaa ngi soo gis suñu chaîne, su fekkee bëgg nga jàng anglais di ko jàlle ci làkku wolof, abonel bës cloche notification, su ko defee bépp lesson, bépp vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot. Ok guys, let's get down to the lesson.
Bamba English Coach.
Alright fellas, so biñ lay njëkk a indil tey si phrase yooyu noonu mooy you are a kind hearted person. You are a kind hearted person. You are a kind hearted person mooy yow boroom xol bu rafet nga, yow ku baax nga, boroom xol bu rafet nga. You are a kind hearted person. Alright, the next one mooy you are so curious. You are so curious. Curious, bàyyi xel baax nañ koy prononcer. Ok, you are so curious. You are so curious. Yow ku dañ kumpa nga. You are so curious. Danga dañ kumpa. You are smart. You are smart. You are smart. Yow danga muus, ku am xel nga, danga muus. You are smart. You are clumsy. You are clumsy. You are clumsy. Yow danga ëppal, danga ëppal. You are clumsy. You are ugly. You are ugly. You are ugly. Yow danga ñaaw, rafetoo, danga ñaaw. You are ugly. You are so mean. You are so mean. You are so mean. Yow danga soxor, yow moom danga soxor. You are so mean. Danga soxor lool. You are stingy. You are stingy. You are stingy. Yow danga nay, danga nay, doo maye xaalis, doo joxe xaalis. You are stingy. The next one guys, ba tey ci phrase yi mooy you are a pious person. You are a pious person. You are a pious person. Yow de nit ku yiw nga, yow dangaa yiw. You are a pious person. You are rude. You are rude. You are rude. Yow dangaa réew, dangaa xamadi. You are rude. Rude. Alright. Ok, bi si tege ba tey mooy you are a show off. You are a show off. You are a show off. Yow ku mën a wonewu nga, yow dangaa mën a wonewu, dangaa mën a jaaytaar. Ok, you are a show off. Ab jaaytaar nga, aha, ku mën a wonewu nga quoi. You are a show off. Ok, ba tey guys, you are brave. You are brave. You are brave. Yow jàmbaar nga, yow ab jàmbaar nga. You are brave. Yow jàmbaar nga. Alright, ok, ñu continuer ci phrase yi ba tey. Am nga fi you are so funny. You are so funny. You are so funny. Yow da ngaa xoromu. Aha, yow ok, da ngaa xoromu. You are so funny. Comédien nga, yow da ngaa xoromu. You are so funny. Funny. Ok, you are so greedy wala greedy. You are greedy. You are greedy. You are greedy mooy yow da ngaa tiit, da ngaa toqal. You are greedy moo xam da nga bëgg a lekk.
Da ko wax you are greedy, wala da nga bëgg xaalis trop trop trop. You are so greedy, da nga tiit, da nga doxal, like something like that. Okay, you are hardworking. You are hardworking. Hard working. You are hardworking. Yow de ku nangoo liggéey nga, yow ku nangoo ñefe nga. You are hard working. Okay, you are humble. You are humble. You are humble. Yow de danga oyof, yow danga oyof, danga humble, danga wàcce sa bopp. You are humble. You are arrogant. You are arrogant. You are arrogant. Yow danga rëy. Ok, danga arrogant, danga rëy, wàcce woo sa bopp. You are arrogant. Ok, you are so hasty. You are so hasty. Yow dangaa yàkkamti lool, dangaa yàkkamti, koo xam ne lépp lu muy def rek du xaar, du xalaat. You are so hasty. Dangaa ëppal, dangaa yàkkamti. You are so hasty. The last one, guys, bi nga xam ne moo si mujj mooy you are selfish. You are selfish. You are selfish mooy yow danga égoïste, maanaam yow sa bopp rek. You are selfish, danga égoïste, sa bopp rek, yow loo am, waaw, sa bopp rek, sa bopp rek. You are selfish. Kon guys, loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi. Mu nekkoon ay phrase yu am solo yoo xam ne every single day di nga ko mën a jëfandikoo soo làkk anglais. Kon loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi. Su fekkee abonné ko, ñu ngi la wax nga abonné aussi. Guys, dee leen like, di commenter, di ñu may ay cœur si commentaire yi, ndax loolu tamit daf ñuy gën a encourager suñuy def vidéo. Ba tey tamit, képp koo xam ne am na leçon boo xam ne bëgg na koo leerlu ci anglais, suñ ko waxee ci commentaire bi, ba tey dina si defal leçon. Ok guys, see you soon on your favorite YouTube channel, B.E.C, with your coach Bamba. Goodbye.
Bamba English Coach.